Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا ومربنا مولانا شيخ سيدي أحمد التجاني، قطب المكتوم، تاج العارفين، ممد كل أولياء الرحمن، أبا العباس شيخ سيدي أحمد التجاني. ورضي الله عن أصحابه وخلفائه ومقدمه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Ñu ngi nuyu mbooleem ku teew ci jataay bi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, te it di la jéggalu, di la baalu xaq, di la baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo boobu nag sunu sëriñ ñun ñépp, xalifa général de Thiénaba, suñu baay sëriñ Alxasan Seck, di ñaan Yàlla ndimbalu Yàlla ak kàttanam ak man-manam, Yàlla na ko ko defal te yaatal ko lool te yàggal ko te mu ànd ak jàmm. Di ko wàcce ci imaamu ratib sëriñ Seexu Amadou Seck ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal jumaa ji yépp, seeni taxawaay ci diine ji rafet te mat lool. Yal na Yàlla sàmmal ñu leen, gën a yokk seeni wér. Waaye di nuyu sëriñ Alxasan Seck mi nga xam ni moom lañ jël dëkk bi teg ko ci loxoom, mu di ko wattu. Yal na Yàlla gën koo sàmm zahiran wa batinan. Di nuyu suñu bàjjan wala suñu maam soxna Xadiba Seck, di ko ñaanal Yàlla gën a gudd fan ak wér ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, xanaa dafa nekk lu mënta ñàkk rek, ndax ay nit mënuñoo teew ci jataay la leen fa dajale nekk aw yiw, ñu wasifa fa, jàng fa alquranul karim, def fa seeni dogu salaatul faati, pare bàkk seen sëriñ, ba pare jug dem te waxtaan amul. Loolu moom moo nekk lu mënul ñàkk. Loolu rek mooy suñu sababu yëkkati kàddu. Waaye luñ fi man di wax, kuñ ko joxoon ci yéen, di nga wax lu ko gën a jub, di nga wax it lu nit gën a mën a dégg. Waaw, Yàlla mi nga xam ni nag, li may wax toujours rek, kenn du ko jiitu ci sañ-sañam, dogalam, gaawaayam, xaaru ci kenn. Lu ko neex lay def, nam ko bëggee la koy defee. Amul kenn ku naan ko lu tax nga def nangam. Moom moomu moo bind jaam ñépp ca nam ko bëggee. Ñépp, ñii mu def leen ay mala, ñii mu def leen ay doomi aadama. Tànn ci biir doomu aadama yooyu ñenn ñi mu boole leen ci xeetu yonent bi ñu di jullit, ñenn ñi nekk yéeféer. Loolu lépp ci sañ-sañam la. Ci biir jullit ñooñu mu tànn ci ay yonent, ñii mu yónni leen, ñii mu def leen yonent rek te yónniwu leen. Lépp ci sañ-sañam. Ci biir loolu mu tànnaat ci biir mbindeef yi ay awliyaa, ñii mu ràngal leen garaat, garaat yu ko soob. Yonent yi nag mu tànn ca juróom, biir juróom ñooño mu tànnaat ca kenn, muy sayyidil wujudi wa alami shuhudi, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko mu kawe yonent yépp. Fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi zulami. Loolu la Seydi Muhammadul Busayri wax. Nee na yonent yi ngay dégg yépp, seeni may Lu mu rëy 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 ci say nopp, boo ko gam-gamlee ak mayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom seeni may day mel ni ay biddiw. Mayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni jant. Biddiw nag lu mu leeral leeral leeral, su jant génnee leeram dootul jariñati. Loolu Yàllaa ko tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ci biir wàll yuy noonu la ci tànnee ñu ko neex, yëkkati leen ci maqaama yu kawe, waaye mu tànn ci suñu sëriñ nag, def ko mu féete leen kaw ñoom ñépp ci kàttanam ak ci man-manam. Ndax dañoo wax ni boo jëlee leer yi muy 100, nga séddale ko muy par fukk fukk, boo ko séddalee 10 cër, fukkeelu cër bi wàlli yu yi ngay dégg yépp ci fukkeel ba lañ yem. Cheikhu Tidiane rek moo ñëw ba ci fukkeel bi bëtt ko ba jeexal 100 yépp. Nit dina dara dina ko tax a jug, misaalu zahir, nit dara dina ko tax a jug, mu dem dëgmal loola, dem ba koy bëgg a jot, jeexal kàttan, jéem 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 jéem, dootu ca man dara, foofu mu ca yem fa la ca mën a yem. Soo amee nag koo xam ni ci misaal ku doon jàng féey wala nga mën féey, dugg ci géej gi di féey nu la neexee, dem ba àgg ci diggante boo xamante ni mënatoo jàll, sa kàttan foofu la yem, wàññeeku dong ngay man wala nga lab foofu. Ku la dàq ndox nag wala mu yor bato mën naa ñëw jël la foofu ba génne la fa nga bëgg a génn ci géej gi. Booba yow sa kàttan jeex na, sa man-man jeex na, waaye nammeelu borom bato bi ginnaaw ba coobare Yàlla wéyee moo la jàllale fa nga àgg. Maanaam Seydina Cheikh nammeelu Yàlla ci moom ba nga xam ni denc na lum ko waajal, bëgg ko ko ràng moom ngir ñun ñii war a ñëw mujjug jamono. Moo tax ba mu ñëwee ba àgg fi maqaama yi wàlli yu ko jiitu woon yem, Yàlla rof ko kàttan ak fit, yëgul lu ko cay gaañ, mu àttan na xuus ba dajeek maamam. Moom moomu nag mooy balluwaay bi. Kenn munta nan ci Yàlla te jaaroo ci géeju Seexu Tijaan. Benn yonent mënul am lim bëgg te jaarul ci géeju yonent bi. Xadra juróom-ñaari, xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya, xaqiqatul muhammadiya, mooy ñaari ca féete kaw. Ba leen ñetteel mooy xadra bi nga xam te ni fa la zawaatul anbiya yi nekk, lay ballee ca Yàlla di jaar ci yonent bi, yeneen yonent yi di ko segg. Bu ñu fa jógee, xadra ñeenteel ba Seexu Tijaan rek a fa nekk. Moom moomu moo toog ci central boobu. Guddi gi ñuy waxtaanee muy guddi kadmiya, nga xamante ni dañ ni maqaamahu maktuumun an kullil wara, garaat la boo xamante ni dañ koo nëbbu bépp mbindéef. Kon wax ci garaat bi mënul nekk, waaye garaat boobu am na garaat bu ko jiitu woon, muy garaatu xatmiya. Garaatu xatmiya ak katmiya bokkul. Xatmiya moo tëj rangu wàll yu yëpp, moom la rawee wàll yu yëpp. Maktuum ñëw di beneen garaat bu ko feddali. Ku mënta àgg ci maxtuum mënoo àgg ci maktuum, te maktuum a gën a kawe maxtuum. Ci suba rek maa ngi koy wax ca daara ja, dama ni leen Seydina Cheikh nee nañu ci 7 at ci la mokkal alquranul karim. Kon kooku luñ ko jàngal ci alquran yelloo na ko, ndax dafa Farlu def yitte ci alquran ba Yàlla wërsëgal ko ko mu mokkal ko. Kon bu ñu nee xadra bii nii jàng nañ 15 kaamil def ko hadiya Seydina Seex, yell na, ndax ba mu koy mokkal jëmmam ci misaal xale yi tolloog moom ay at ca jamono jam koy mokkal, bu ñëwoon toog ci mbalaan mi mën nañ leen wax ñu ne arrière leen may mag ñi. Kon moom nga jàngal ko kaamil yell na. Bi ci des mooy dégg naa ñu tudd fi lu ëpp million salaatal fatih bu ñu jàng def ko hadiyaam. Salaatul fatihi benn bi rek fidyatun mina naar la. Kooku boo ko ci defalee loolu yelloo na ko. Benn salaatul fatiha bu taalibe bi jàng, dañoo wax ni salaatu boobu dañ koy tëgg mu nekk jëmmi malaayika, du mën a mooy boroomam, nekk ci li ko boroomam sant rek lay man. Yiiw wum am nag, yow mi nga xamante ni yaa jàng salaatu bi yaa koy moom. Moo tax lu la waay mën a wax, yow mi nga xamante ni yaay taalibe cheikh bi. Docteur, bismillah. Ak kay dootul am. Yow maa ngi jégalu. Bismillah. Yow mi nga xamante ni yaay taalibe cheikh bi, nit mënta tolloog yow. Salaatu bu nit jàng mën tolloo wut ak salaatal faati. Yow mi ci am ndigal it yemoo woo ko ak ki ko amul. Kon garaat boobu nga xamante ne mooy garaatu maktuum moo yéege Seydina Seex mu nekk ci diggante wàllu yi ak yonent bi ak yonent yi. Maqaama bi àggul ci garaatu yonent de, waaye passé na wàllu yi, ci diggante bi la nekk. Lu wàllu yu rëy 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 ak lu fay doom tàkk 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 tàkk, central bi ci digg bi fa lay jaar mu jogo doo ko jot li mu jot. Moo tax Seydina Seex nee na kenn du naan wala ngay nandale lu dul ci suñuy géej, lu dul ci suñuy géej. Moom moomu bu docteur jëlee lu leen ci umpoon mën na leen a gën a leer, lu leen ci umpoon rek mën na leen a gën a leer, ndax moom dina dugg ci biir, njort naa ne dina dugg ci garaatu xatmiya ak garaatu katmiya, ndax moo waral suñu teewaay ñun. Te moom macha allah xaal wi da ko jige, ndax fa ko Cheikh toll sori. Waaw, li may wax nii dafa nekk loo xamante ni man moom laa gëm ci sama xol de. Ci Jawahirul Maani ci laa koy liir ci suba di ko wax, ñi ma ko wax ñu ngi ñuy toog. Amul lu ab jaam di am lu dul ci loxo Seexu Tijaan lay jaar mu ñëw ci moom. Du suñuy wax yuñ fental suñu bopp wala ñu sukkandiku ci suñ bakkan di ko wax. Te lépp nag luñ mën a dégg la, ndax mairie bii lu jógee ci état ci moom lay jaar doo ko agsi ci ñun. Kon ñun mënuñoo jote ci yonent bi, mënuñoo jotee ci xadaratul ilahiya. Waaye nag Cheikh Tidiane am na benn réseau bu am ci suñu diggante ak moom boo xamante ni lii tax doo ñàkk connexion mooy lim la jox ni la téye ko, moom ngay téye di ko doxee niñ la waxee ni la doxee ko. Fii ak yaa ngi koy def, sa réseau du faible, te sa réseau su faible jamono ju nekk yaa ngi connecté wu ak Cheikh Tidiane. Te moom foo bëgg a àgg ci Yàlla, seen boobu nga jàpp amoo kàttanu dem ba ca moom de, mooy ñoddi seen bi nga ñëw ci moom. Soo ñëwee ba agsi ci moom dalay wiccax, dalay wiccax nga dem fu nga bëgg a dem. Man nag depuis semaine bi yëpp maa ngi wax ni man mënumaa waxtaan ci jamono jii ma toll, mënumaa waxtaan Rawatina ci Seydina Cheikh. Li tax mënuma ko it, man maa ko xam tamit. Waaw, maa ngi koy jégalu ñëpp nag. Waaw, maa ngi koy jégalu ñëpp ñëpp, ndax li ko waral moo ko waral. Waaye insha Allahu, docteur lañ doon ubbil, su paree luñ ci mën a tegaat ñu tegaat ko ci. Waaye daal maa ngi sàkku ci yéen, ku ci nekk teewlu may ko nopp, te lim ñuy wax yal nañu Yàlla dimbali ñu mën koo dégg, te bu ñu ko déggee yàlla nañu ko mën a jëfe. Moom fu mu nekk rek, ñun dañuy daal di ubbi suñuy téere, toog muy jàng, muy wax ñuy jàng, te insha Allahu noonu la koy jaaraate ak ñun. Te bu daanelee kàddoom, yéen ñëpp di ngeen xam li ma leen wax.
لا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. تبرأت بحولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla nag moo gën a jigéen nit ci buumu xolam, waaye imaam mii Yàlla moo def buy waxtaan ni muy dugg ci sama xol, man maa koy xam. Man wax dëgg Yàlla mënoon naa continuer rek dëgg-dëgg. Te li muy junj sax moom di wax ni fi mu toll nii ci guddi yi mënul waxtaan ci tariqa bi, mën na dal ku nekk, ndax góor gi muy wax moom mbiram boo ko dee seet bu yàggee fa doy waar de lool. Moo tax gëm ak pas-pas lu baax ci nit la ci wàllu tariqa bi. Waaw, lu ko moy rek wax ni gaaw a weddi bari na lu mu yàq. Léeg nga weddi ren mbir ren, dëggal ko déwén. Ah, Mansour nee na wax naa dëgg de. Tolloon na fii ay jamono li xew tey, buñ demoon 10 wala 20 at ci ginnaaw, lépp nga doon weddi. Lay ñëw it noonu la mel, te Yàllaa xam kañ lay ñëw itam. Su ko defee nag, ki tax ñu toog fii muy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Maa ngi dégg imaam naan su ma jëlee wax ci xatmiya kadmiya sànq de, fa ma jógee moom ba ñuy waxtaan, defe naa mag kii àndoon. Kadmiya moom Sénégal léegi wër na fi, yaatu na. Waaye fi mu ne nii li tànt yi bari bari, baas yi bari bari, kenn du la ci wax dara, kenn du la ci wax dara dara dara. Man maa la ko wax. Kadmiya bi ñuy woote nii def nii nii nii, kenn tenewu la ci. Ñett dong nga ko xam: Yàlla mi bind, yonent Yàlla Muhammad mi waasita bi, ak Cheikh na Tidiane. Amul kenn ku leen ñeenteel. Cheikh El Hadj Malick neen: wa man yadda'i irfaana ma xaaza cheikhuna, képp ku la wax ni li Seydina Cheikh làq ci wilaaya xam naa ko, nee na la mu wax yu xaalifu maa qaalahu al Mustafa al muazzami, ndax wa sammaahu maktuuman an il xalqi gayrihi bidaaka intafal ilmu wallahu aalamu. Nee na xam moom ci lim yem, xam ci lim yem mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy maktuum, jeex na, kenn tenewu la ci grade bi. Léegi kay la ñu war a lijjanti kay mooy xutbaane yooyu. Te Seydina Cheikh itam tabaarakallah, wax naa ko fii, xaw na yàgg ci réseau bi te dama ko gis ci téere. Xam nga Seydina Cheikh ci atum 64 ans lañ ko jox xutbaaniye bi, maanaam mushafahatan mook yonent bi. Waaye moom nee na 30 ans bi mu ko amee yëg na ne moom moo tee xutbaani te mosu koo ŋàng. Cheikh Tidiane sànq sax imaam mi ngi naan dafa mën alxuraan ci juróom-ñaari at. Loolu mooy waxi zahir ji rek. Maanaam fi mu ne nii ana borom xinaakum ji Cheikh Tidiane Ndaw, maanaam nit ca lam bëgg. Xam nga xatmiya imaam, xutbaane bu Cheikh na Tidiane yi, nga xam ni wàll yu yëpp moo leen di tëbb. Jóge ca xutbaane ya moom Cheikh Tidiane, jël barzaxiya, jóge ci barzaxiya jël xatmiya. Ba pare xatmiya moom kenn du ko fa fekk, waxuma katmiya. Katmiya moom kenn tenewu la ci. Yor na itam al martabatul fardiya moom Cheikh na Tidiane. Boo gisee lam firi sax ca Mafatihul Kunuuz beneen affaire la. Moo tax laa shakka, laa shakka man yaltaji lil qutbi maljaina yowma alqiyamati lam yusaf min annadami illa ida xaanahu yowman bi bayatihi fa innahu fi halakin gayra munxasimi. Ma ngay wax de Fa inna zal qawli manqulun bila kazibin an rasuli shafii alxalqi kullihimi. Man shaa Saddiq haza aw yukazibuhu fama alayya illa tabligu ya umami. Nee na laa shakk, amul benn sikk sàkk. Li ñuy wax laa naafiya lil jinsi ci naxu, boroom xam-xam yaa ngi toog. Boo nee laa rajula fil bayti, kër gi benn góor nekku fi, bul wax naan ay ñaari góor, ñetti góor, jeex na, góor moom jeex na fi. Waaye boo nee laa shakka mooy amul benn sikk sàkka, jeex na. Man yaltaji, képp ku jël sa bopp jox Cheikh na Tijaani muy suñu wéeruwaay, nee na xawma kande yow, waaye yemal xiyaamati bi su pénc doo ko rëccu mukk. Bul yàq waxtaan wi, waaye mu dugg feneen. Borom yaa sayyida saadaati mu ne illaa iza xaanahu, xanaa nga war Cheikh Tidiane. Léegi nag bari na koo dégg mu naan tariixa bi nekkoon naa ci, génn naa ci, waaye wàññiwuma dara. Xamoo sax li xew, yow rekk alku. Waaw, yow rekk alku. Ma bëgg sax nag ñu waxtaan comme fii dafa bari ay xale, ñu wax lu ci lu tolloog suñu dégg-dégg te bàyyi affaire xutbaani yi ak barzax yi nga xam ne Cheikh na Tidiane daf ci wéet, kenn fekk ko ca. Waaw, am na bis mu wax ba jël baaram du ko dënnam ni man dong la. Waaw, daan na ko di def bi mu naan amul benn wàll yi bu am fit wala nga am martaba jël sa njaboot ñëpp boole yóbbu aljanna illa ana wahdi, illa ana wahdi. Waaw, daan na ko di def. Gis loo Mouhamadul Ghali léeg-léeg Musaa ko te mujj na caa génn sax, parce que Seydina Cheikh gis naa ci ay bindkat tubaab ñuy fen di wax ni waaw dafa bañ commencé ñu koy diir mbagg ndax Mouhamadul Ghali ci ren ci Yàlla. Man ne yéen xamul ne sax li xew lan la, parce que Seydina Cheikh daa xam ne Mouhamadul Ghali grade mu nga yéeg te martabaam du ko baal, mu génne ko ni ko demal Màkka toog fa ardu Hijaz. Mujj na bu Musaa di ñëw Faas di ziyaara Seydina Cheikh, moom Mouhamadul Ghali bu xasee ba dugg ci suufu Faas rek day summi daal yi ŋàbb ko, dootul ñi may waxati ndax ormal góoru Faas. Sànq rek maa ngi koy wax, xoolal xoolal Tayib Sufiyaane li mu wax te Seydina Cheikh ñu ngi ko sopp ba amuñ ci moom sago, te nee na fu ma tëdd ku ma fekk rek safara lekk la. Loolu ñu ko mën a dégg mukk. Ah, ma ne gis ma fa keneen ku fa tëdd. Xoolal Ifadal Ahmadiya, nee na fii bu ma fi kenn fekk. Waaw, ndegam barab ba ñuy ziyaar rek ci liñ bind ci téere, man ma liir ko, boo koy ziyaar na nga maytu barab ba bañ caa sës rikk, comme lampe bii boo jëlee sa bët ni ko ci dagg léegi musiba am de. Noonu la mel. Ah, Cheikh Tidiane moo laaj orma joo xamante ni sànq rek ñu ngi koy wax fi. Xam nga bu nee su ma génnee àddina diwa may jullee, maa ngi wax gaaw a weddi baaxul na ma Cheikh Mouhamadul Ghali jullee. Cheikh Tidiane génn àddina, Mouhamadul Ghali nekk Makka, Cheikh Ibrahim ad-Dakali jullee Cheikh Tidiane. Ku sa xol oyof rek nga weddi. Waa këram werante, ñu jëlee ko Aynu Maadi ca Daarul Maraya, sulli war ko yóbbuwaat ca Faas gi mu tëdd tey. Gis nga biñ ko summee yëre yu weex yi ñu ko sàngi woon, benn dara taxu ca, parfum ba di jolli, gaa yi xëccoo kees gi dammaate ko, ku ne jël ab moso yóbbaale si kër ngir bëgg koo barkeeloo. Ay bu ma ci amoon. Waaye gis nga biñ koy jullee waat nag la Mouhamadul Ghali ñibbi si jullee Cheikh Tidiane yi. Loolu fii am na Sénégal. Benn kilifa diine gént na gis benn nitu Yàlla, mun ko nañ ma jëlee fi ma nekk yóbbu ma beneen barab. Mu dem ñu sulli ko, deful dara, jële ko Ndakaaru gii ba fa mu dëkk. Fii nit jóge fii ci tariqa di comme lu mel nii, muy dem benn ziyaara, benn lu ñu organisé, mu dem war a traversé ndox, gaal yi wàcc ak bag yi, mu def ay bagaasam jaar ci ndox mi dem. Loolu yàggul Sénégal fii di ndaka la ak ñëpp mere ko ni ko ah yaa ñu bett, foogoon naa sa cër ci Yàlla passé na fii ngay dox ci ndox di dem. Kon nag Cheikh Tidiane moom mbiram lan la? Tayyib Sufyaan yi mi may wax, xam nga moo bind al ifada al ahmadiya boobu téere, ci lañ boole condensé waxu Seydina Cheikh yi. Kon du ko ndaw. Waaye nag avant muy nekk Tidiane dafa nekkoon ala tariqa al wazaniya la doon jëfandikoo moom Sufyaan yi. Defe naa Seyda Abdul Wahid xuma Ibnu Muhammad Banaani, Seydina Sufyaan yi di aj Màkka dem jaare ji Misra, Égypte, daje fa ak Banaani boobu. Bi muy dem mu ngi yóbbaale Jawaahirul Maani. Banaani jàng Jawaahirul Maani, astafurlah, Sufyaan yi Nekkul Tijaan de, munu koo muñ. Nee na maa ngi dégg lisaanu xaal di wax ak man, naan ma: udxul fi hadihi tariqati, duggal ci biir tariqa bi. Am kuy wax ak man di ma wax loolu. Nee na man nee naa siiw aj gi jeex ba ma ñibbisi, ndax man nu may dëkkee Fass te xuma Cheikh Tidiane. Mu ñibbisi Fass di wër Seydina Cheikh ba gis ko. Waaye la ko Seydina Cheikh moo doo wax moo gën doy waar, ni ko: ma hada tawaani alladi kunta fihi? Loo yéex yéex lu ci mbir mi ngay xalaat boobu ba léegi, loo ciy xaar? Loolu gën a doy waar. Lam ko wax nag, xoole kasful xijaab, li may wax ca la nekk de. Munu ko: yow sax dinaa la wax loo xam ne musuloo ko xam. Sa yaay bi mu la ëmbee, am na bis mu daanu, maa ko awu tax nga dund. Sa bopp bi am na léget, daanu daanu boobu moo ko indi. Sufyaan yi mel ni ku dof, dem ñibbi songu yaayam. Yaayam ni ko: noonu la demee de, bi ma la ëmbee am na bis ma daanu daanu bu méttee méttee métti. Li may wax nii, Serigne Souleymane ñi ngi mos na koo nettali, am ko cay dig dig diingal, te xamuñu Seydina Cheikh yii moo gën a ndaw ci moom yi muy def. Sufyaan yi am bis muy julli ji tarixa ba mu nekkoon nag, mu romb kenn ca ñooña, mu taxaw di ko wax, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan. Seydi Moussa Ibnu Mazouz nekk taalibe Seydina Cheikh, moom itam romb ko, téye ci loxoom bu dëgër, ni ko kan dem julli ji ca ginnaaw Seydina Cheikh balaa waxtu wee romb, ndax xam na ni kii pexe mi jubul. Cey góoru Faas. Ñu ànd ñëw fekk julli gi, julli gi jeex, ñu sëlmal. Seydina Cheikh wëlbatiku jàkkaarloog Sufyaan yi bët ak bët, ni ko: utruka anka ahla Wazaan, utruka anka ahla Wazaan, utruka anka ahla Wazaan, wattul waa Wazaan, wattul waa Wazaan, fa innahu laa yati minhum illa darar. Dañ lay lor rek. Fam taxawoon di wax lañ doon waxtaane, kam doon waxal mun ko: wattul, wattul ma ñii, dañ lay lor sa diggante ak sa borom ak man mii. Man kenn dong laa si jamono, du ma ñaar. Waaw, ndax bëgg koo dimbali rek, mujj na sax moo taalif téere boobu, boole wax Seydina Cheikh yëpp, boole ca biir téere booba, pour wax la Cheikh Tidiane yi li yooyu moo ci gën a ndaw. Xanaa fii mag ñi li ñu fi def kay, tabarakallahu, mais Seydina Cheikh loolu taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy lañu waxtaan woon keroog ca kër ñoom Alaaji Sarr. Xam nga Seydina Cheikh njool Màkk nee na ko asxaabuka asxaabi, waxu ko asxaabuka ka asxaabi, déedéet, def fa benn kaafu tashbih, amul benn ndóor. Dafa ne ko asxaabuka say saxaaba, asxaabi ñooy samay saxaaba. Waaw, léegi nag attention, lii mbir nag mooy yow ku xam saxaaba yonent bi, ñu laaj bëgg laa jox boobu martaba, noo war a mel yow. Waaw, c'est là où le bât blesse nag. Foofu nag mooy wax ji, baaraam bi foofu lañ ko war a teg. Wallahi la uzaaximanna asxaaba Muhammadin xataa yaalamu annahum xallafu waraahum rijala. Waaw, lu góor Yàlla ga wax nee na dinaa ko taxaw di ko defanteeg saxaaba yi bañ xam ne bàyyi nañ fi ay góor. Waaw, loolu mooy yitte. Waaw, boo ko waxee nag nit itteem, Seydina Cheikh nee na man rus naa tàmbali mu tëdu àgg. Wax na koy Jawaahirul Maani de. Man moo tax lii ñun moo tax ñu sonn ci ba nëga ni. Waaw, Seydina Cheikh nee na man mbir rus naa koo tàmbali te du àgg. Nee na nit yitteem bu àggee ca arash, ndegam pas-pas ak ngëm ma nga fa, mën na caa dem. Te Yàlla xam na ni nag li mu indi, imaam sànq mu ngi koy wax, wallahi wal quraanil azim, buñ ko xamante jàpp ci laa wax. Salaatul fatih bu nekkoon mbóot mu nëbbu comme secret yi xew nañ, gars yi la ko jaay ay 500 000 ak 800 000 ak 1 million, ay tur Yàlla yu am ay sinsito yi nga xam ne dara ci wóor nag, boo ko zikkaree boo xam fu mu la jëmee. Mais lii mu gën a gaaw salaatul fatih bi, te liñ ci xamul sax mooy dañ koo dosé bañ mën koo attan ñun, waaye dëgg dëgg xaqiiqa ba mënoo ko zikkar di taxaw. Waaw, léegi nag yow nooy amee lu mel noonu nag? Ah, te Seydina Cheikh nee na yonent bi nee na ma: maa salla alayya ahadun bi afdala min salaatil fatixi li ma ughliqa. Man yonent bi, nit mënul julli ci man julli gu ma dàqal salaatul fatixi, amul. Kon nag fa akrim bi wirdin, tey foofu laa jëm moom pour mu gën a oyof rek. Fa akrim bi wirdin nazama durra aqdihi yadul Mustafa, ca bàyyi Ibu Saaxo ja, ahsana tanzimi tijaani. Nee na fa akrim, yéemal, bi wirdin, ci wirdu woo xam ne nazamat rabb na aqdihi, peri werd woowa, yadul Mustafa, loxo yonent bi.
Tariixa bi Njol Màkk moo ko rab ba mu njëkk, teg ko ci loxo Cheikh na Tijaani. Ni ko nag fa qaddim fihi l istigfaara li annahu yutahiru qalbal mar'a min kulli l adrani. Nañ tàmbalee foofa. Maanaam du hasard ngay werd tàmbalee ci Fatiha, déedéet, daa am lu tax. Werd wi yëpp nag noonu la, wasifa yi yëpp noonu la, xadar jumaa yi noonu la. Foo gisee subhaana rabbika am na lu ko fa indi, sayyiduna Muhammad Rasulullah am na lu ko fa indi, ba mu jeex tàkk nag. Du hasard de. Tariixa bi du caaxaan de, tariixa bi du caaxaan mukk mukk mukk. Istixfaar yooyu la wax ni fa innahu moom yutahiru dafay laabal alqalba xol bi min kullil adraani ci bépp taq taq taq. Loo ciy déggee, soo bëggee nekk tijaan amatoo droit taq. Waaw, set nga war a def, set ci biir, set ci biti. Istixfaar boobu mbokk yi la ñuy tàmbalee. Gis nga Yàlla lim gën a bañ ci àddina mooy ku koy ñaawee njort ak kuy ñaawee njortu jaamam yi. Waxtu wu sa ruux di dem nga yóbbaale ñaaw njort nga safara nga jëm. Imaam nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim wa anna azabi huwa al azabu al alim. Imaamu Nawawi dafay jàngale, ndeysaan. Imaamu Nawawi dund na ba génn àddina, dencul soxna ndax xam-xam rek, topp téere yi rek, lu nekk taalif na ko. Mu am bis muy jàngale ba àgg ci aaya bi, mu jekki-jekki mu teg bagage yi mu doon jàngale yépp, commencé di jooy. Ni Yàlla waxe yonent bi, nabbi fi'l amr la, xibaaral ibaadi, sama jaam yi nga xam ne amuñu kenn ku dul man Yàlla. Wax leen nee leen anni tawkiit ji, anni ndaka man Yàlla, ana man laa wax, alxafuuru may jëmmi njëggal, arrahim may jëmmi yërmande. Mu teg bagage yi commencé di jooy. Mu ni wa anna azabi, waaye sama mbugal ma nag, huwa moom mel ni ku koy sànni fële ndax yéenewu ko kenn, al azabul alim mu metti ma. Keroog la wax ni Yàlla am na yërmande joo xam ne bisu penc bu ko tàllalee Iblis dina am yaakaar defen dina mucc. Yow nga julli nga lànk doo am yaakaar ci Yàlla, nga teg ko fan. Qissatu Muusa ak Firawna ñëpp jàng ko alquran. Idrib bi asaaka al bahra fanfajarat fa kaanat kullu firqatin ka tawdil azim wa aslafna sama al axarin, ba aaya ba daanu. Waaye keroog Muusa bi muy lab ci ndox mi, mi ngi yuuxu, astafurlah, Firawna bi muy lab mi ngi yuuxu Muusa, Muusa xet li ma, Muusa xet li ma. Muusa lank wuyu ko. Xoolal yërmaane Yàlla. Yàlla ni yonent Yàlla Muusa, mun ko ah, mun ko istagaatha bika Firawna 70 marratan falam tuxishu walaw istagaatha bi marra waxida la axastuhu. Li muy bon bon di kàccoot moom Firawna, woo na la 70 yoon pour nga xeetli ko, wuyu woo ko. Man Yàlla li muy bon bon su ma woon benn yoon dinaa ko wuyu. Yàlla ni Moussa, est-ce que xam nga li tax bi Firawna woote wuyoo ko? Mu ngi ko déere, mu ngi ko parce que bindoo ko. Law xalaqtahu la rahimtahu, soo ko bindoon di nga ko yërëm. Kon nag mbokk yi, inna Allaha azza wa jalla yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaar. Yàlla bu xëyee dafay tàllal loxoom bi. Waxuma Yàlla am na loxo de, noonu lañ ko mën a waxee, pour ki def bàkkaar ci ngoon mën a tuub ci guddi gi. Wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli. Bu xëyee yor yor it tàllal loxoom ba pour ki def bàkkaar ci guddi gi mën a tuub. Léegi nag yow suba ngoon Yàlla di tàllal loxoom ba, yow maa ngi la fekk ci istigfaaru Seydina Cheikh ya. Yaakaar mën naa am, yaakaar mën naa am. Ba ca des ma tënk ko gaaw rek. Abu Nuwaas benn métier la amoon ci àddina, benn métier laa wax, du ñaar, naan sàngara tëdd kese mooy métier am. Foofu nag fi lay occasionné wu di wax, commencé ci sama bopp. Kuffa lisaanaka an fi'lil umumi wa an fi'lil muluki walaw jaaru walaw zalamu. Ngir Yàlla làmmiñ yii nañ koy tëj. Kuy naan sàngara sa yoon nekku ci, kuy tux sa yoon nekku ci, kuy sàcc sa yoon nekku ci.
Kuy njaaloo sa yoon nekku ci, jullit day maandu. Ku bëgg a nekk tijaan, sa làmmiñ, làmmiñ wi ngay xëy di ci zikkar, tudd ci Yàlla, jàng ci Alxuraan, bëgg cee jëw ci benn làmmiñ bi, mënul nekk, mënul nekk. Waaye lu nekk nga bëgg koo wax, nga yeewu 3 heures du matin di naafila, di werd, di wasifa, di jàng Alxuraan, yaa ngi ca ngénte ya, lal basang yi, waaye lu gaañ xam yaa ko wax sa gémmiñ gi. Mais yaa fi yées. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu. Yàlla nee na ñi nga xam ne seen métier mooy tasaare lu bon li xew ci koñ bi, Yàlla nee na seen mbugal fii lay commencé ci àdduna, du ma xar àllaaxira. Te yow mi koy wax nag, wóor na la ni waa ji daa feeñ na, waaye tene woo ko yow. Nañu waxante dëgg. Làmmiñ yi, yonent bi nee na safara la fa yóbbu nit ñi mooy illaa xasaaidu alsinatihim, seen cet làmmiñ yi moo leen fa nar a yóbbu ëllëg. Waaw, yow ngay jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, ba nga àgg ci Yàlla, ñu génn jaamu Yàlla yi nga def, mu mel ni montagne, nga mënoon a yóbbaale junniy nit biir aljanna. Waaye yaa xas kii, yaa saaga kii, yaa tuumaal kii, ñëpp taxaw, ngay fay, di fay, di fay ba sa yiw jeex. Julli ya jeex na, azaka ya jeex na, woor ya jeex na, aj Màkka jeex na, te gaa yi nga amel jeexagul. Benn waaye ndareet ni ah, yaa ma waxaloon nangam de, jeexal nga yiw. Dangay jël ay bàkkaaram moom sëf la ko yow. Yonent bi nee na nga jeexal yiw fees del ak bàkkaar, ñu ne faturiha fi naar, sànni leen ko biir safara. Ci làmmiñ rek ak wax rek. Waaw, maa ko njëkk a xam, maa ko njëkk a wax. Loolu fu mu jëm? Abu Nuwaas daraan naan sàngara, am ko romb ca mbedd ma, ni ko damaa am bataaxal, fekk muy sukuraat sax nag, mun ko damaa am bataaxal bu jëm safara, bëgg nga yóbbaaleel ma ko. Xoola kàddu gu ñaaw gi. Damaa am lettre bu jëm safara, bëgg nga yóbbaaleel ma ko. Comme waykat la nag, xol bi jeex tàkk, mu ne qul lillazi yaddaci fi l ilmi maarifatan alimta shay'an wa gaabat anka ashyaau. Yaa ngi jàpp ni da ngaa xam lépp, lenn dong nga xam. Xam nga loo xam mooy Abu Nuwaas muy naan sàngara, xamoo leneen. Te Abu Nuwaas daan naan sàngara sax ba yàgg muy wayantu naan maa qaala rabbuka waylun lil ula sakaru wa innama qaala waylun lil musallina. Nee na ba Alxuraan jeex, amul fenn fu Yàlla waxe ni mbugal ñeel na ñi naan sàngara, te Yàlla nee na mbugal ñeel na ñiy julli. Ci wayantu caaxaan yooyu, te wax te pourtant li wax dëgg la. Ndeysaan, mu dem tëdd néegam nag, mu ne ah, ci sama borom, mu xalaat nag, mu ni man ba ma juddoo ba léegi musuma defal Yàlla benn yiw. Ba ma juddoo ba léegi musuma defal Yàlla benn yiw. Tooñ gu nekk tooñ naa ko Yàlla, te maa ngi di ko wuy ji. Mu laaj kayit ak big, ñu indi kayit ak big. Mu naan: yaa rabbi in azumat dunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka azamu. Ad'uuka rabbi kama amarta tadarruan fa ida radadta yadi fa man za yarhamu. Yàlla, in kaana afuka la yarjuuhu illa muxsinun fa man alladi yarju almusii'u almujrimu. Maa lii ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu danni thumma inni muslimu. Ni ko Yàlla, sama bàkkaar yi bu rëyoon ba toll nii montagne, bu ñu ko jëloon xëpp ko ci sa biir géej njëgal, kenn dootu ko gis. Ni ko waaw Yàlla, dama lay laaj Yàlla, sama loxo yi taq yi, bu ma ne ko nii nga ni ma bankal, fan laa koy tàllal? Yàlla, loxo yi yaa ko bind, bu ko gedd mukk. Ay Yàlla, boo nee bankal, fan laa koy tàllal Yàlla? Ni ko waaw Yàlla, yow ni nga baaxee, ni nga tedde ba ñëpp di ko wax, bu fekkee sag baax dangaa jël ñi am lu baax yóbbu àjjana, ñi am lu bon jëm dem safar, Yàlla an sag mbaax? Ni ko Yàlla, leen de xam naa ko, bon naa lool, benn yiw topp ma fi, lu bon dong moo ma topp, waaye maa ngi la yëgal ni yow dong laa sopp te gëm naa la boole ci. Tëdd rek wuju boroomam. Benn waaye gis ko ci gént ci àjjana, mu waa kii du xanaa du Abu Nuwaas? Mun ko ah, yow la indi fi. Moo tax yaa man azhal jamila fort. Mu ni ko ci gént laa wax de, mu ni ko boo demee sama néeg bi may waaje wujj sama borom, sama xel moo ma yedd, ma def ñeenti bayt ci Yàlla, bàkk ko, kañ ko, mañ ko sama suufu ngegenaay. Ci gént gi laa wax de. Waaja yeewu ci gént tërëf rek daw kër Abu Nuwaas, ana néegam? Ñu ngi ko mu ngi nii. Mu dugg ci biir néegam, xool suufu ngegenaay, génn bayt yi. Te pourtant gént la woon rek.
Man nag léegi nag moom ka nar a am problème mooy borom leetar ba moom.
ذنبه ذنب عظيم فاغفر لي ذنب عظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل. هب لنا ملك الكبير ونجينا مما لا إله إلا الله ربنا yow Yàlla أنت غني والمنادي def leen ni jud bi lutfin يا إله من له زاد الخليل مفلس بصدقياتي وهو عند بابك يا جليل. هب لنا
كبيرا. Macha Allah, tabarakallahu, am na solo, neex na de. Waaw, léegi nag li ma wax ci Abu Nuwas ak ci Imaamu Nawawi. Waaw, yow léegi nag ngay jàng istigfaar ñaata yoon, ñaata at, te mënu am ci Yàlla yaakaar. Xel nanguwu ko. Nañu waxante dëgg, xel nanguwu ko. Te fi may daaneel ci kanam, xam nga istigfaar du lu ñu sos, mi ngi ci Alquran. Ku la wax nag naan la ay tariixa bi, pourquoi ngeen bëgg koo utal lim? Yonent bi nee na na ngeen tuub seen borom, man bis bu nekk dinaa tuub ci Yàlla 100 yoon. Loolu du lim, bàyyi sax. Waaye itam buñ fontoon nit ñi, mooy lii rek, amul leneen. Seydina Cheikh ñëpp ko war a ñaanal Yàlla. Tariixa ñoom ñëpp sax laa wax, borom tariixa yëpp. Ah waay, istigfaar, nit day rafet njort ci Yàlla. Yàlla nee na laa taqnatu min rahmatillah, bu yaakaaru kenn yekk ko ci man. Man Yàlla ëpp naa nit di ma yaakaar ma di ko delloo. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, faf benn yoon. Nga bëgg koo dëkk suba ngoon nag. Lenn rek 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 moo ciy gaaf gi, mooy li ma wax sànq, làmmiñ buy tudd Yàlla warul tudd leneen. Amul jot, wallahi. Wax na dëgg, amul jot. Làmmiñu tijaan amul jot, amul jot. Wa min baadihi jaat salaatu ala nabi li tamla'ahu nuuran xaqan bi iqaani. Istigfaar moo lay sang ba nga set nag, ñu soog a mën a indi leeru yonent bi, mu soog a mën a dugg si biir dënn. Te njool màkk moom neexul deret moom. Tabaarakallahu, sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni li shaacir ba wax ni wala yuxaasabu ljalilu samadu man ismuhu Muhammadun aw Ahmadu. Nee na jort naan daal ku tudd Muhammad wala Ahmad daal, Yàlla du la indi benn jafe-jafe bisu penc.
فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق
بزمام.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, jërëjëf Baye Sall. Ah, yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ci ngëneelu julli ci, cettt, bar na coow de. Ci ngëneelu julli ci yonent bi, benn xisa laa ciy indi, alayhi salaatu wa salaam. Ma jël bi. Lawaqixul Anwaar, imaamu Asqalaani moo ko bind. Sànq nag fañ demoon, benn kilifa gu mag wax na lu doy waar ci wàllu wilaaya, lu mat a bàyyi xel la nag. Nee na wàlli yu bi xam ni wàlli yu la, Yàlla xam ni wàlli yu la, yonent bi xam ni wàlli yu la, nit ñépp xam ni wàlli yu la, mooy wàlli yu bi gën a suufe martaba ci Yàlla. Mu teg ca ni wàlli yu bi xam ni wàlli yu la, Yàlla xam ni wàlli yu la, moom mu xam ni wàlli yu la, te nit ñi xamuñu ko, moo ca topp.
Moo gën a kawe kii. Ka ca gën a kawe nag ñoom ñëpp nee na mooy ki nga xam ne xamul ni wàllu yu la, nit ñi xamul ni wàllu yu la, Yàlla dong moo xam ni wàllu yu la. Waaye nag gis naa ci Rimaax Cheikh El Hadj Omar fekk ñuy wax ni wàllu yu buñ ko xamalee, buñ ko mettre au courant que ni wàllu yu la, mën na cee yàqule. Mu ni mukk, wàllu yu pire du yàqal boppam, ndegam xam na ni wàllu yu la. Waaye nag wàllu yu léegi mooy lan? Parce que nag nattukaay bi moo doy waar, moo doy waar de, nattukaay bi moo doy waar. Xam nga lu tax? In awliyaauhu illa al muttaquuna la alquran wax. Gaa ñi ragal Yàlla. Ma daaneel sax ndegam soob na Yàlla. Daan na wax ni ci wàllu xaqiqa: axastum ilmakum min ulamaai rusumi mayitan an mayitin. Waaye wa naxnu nag ñun ahlul xaqiqa axasna ilmana an il xayi alladi laa yamuutu. Yéen seen xam-xam dafa bàyyikoo ci téere, bàyyikoo ci kuy dee. Ñun suñu xam-xam fam bàyyikoo an il xayi alladi laa yamuutu. Da ngeen yëg di wax, ñun dañuy yëg di wax, ko mag ñi di wax. Am na bis Yàlla ci wàllu ilham waxanteeg moom ni ko: yaa abda suu, yow jaam bu bon bi. Déggal de, nitu Yàlla bi mun ko: yaa abda suu, yow jaam bu bon bi, law axbartu nnaasa bi masaawiika la rajamuuka bil xijaarati. Ay, su ma waxoon nit ñi ni nga mel, adduna bi yëpp naan Abu Yazid, ñëpp topp la. Su ma wax ni nga mel, ñëpp bàyyi la, di la sànni xeer ba nga dee. Waaw, mu tontu Yàlla moom itam. Waaw, ni ko: law axbartu nnaasa bi ma kachafta lii min siati rahmatika ma abadaka ahadun. Li ma xamal ci sa yërmande ji, ma xam ko teg sama bët ba pare, su ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu. Yàlla ni ko: laa tafaal, bu ko def, noppil ma noppi. Waaw, laa tafaal, noppil, bul ci wax sa yooyu. Moo tax dinaa li faral di attiré ci wàllu nitu Yàlla, bu leen di kenn di jugé wala bu mooy nga maanu ci ñëpp, mu gën a wóor. Abu Yazid nee na: xuttu lujjatal maarif lil wuquufi ala alxaqiqati almuhammadiya. Nee na bépp géeju maarifa xuus naa ko ndax bëgg a xam li ñuy wax alxaqiqa almuhammadiya. Nee na fu ma mën a yem ba ma fa àggee, fa iza bayni wa baynahu alfu miati xijaabin, 100,000 kiiraay. Te kiiraay lu garaaw la nag. Xam nga ni kiiraay moo tax gis sa borom, gis yonent, gis ñëpp, kiiraay dong la. Mu ni 100,000 kiiraay, falaw danawtu, mu ni su ma seq woon benn jéego rek danaa lakk comme buñ jëloon benn kawar sànni ko ci biir safar na muy lakke. Ñun ma fii boo ko dépassé lakk ci yonent bi, fii nga mën a yem. Kii ñëw di jël tariqa bi, dañoo jël benn mbaxana leer teg ko ci kaw bopp ba, bind ca innal xaqiqata al muhammadiya bi mu doon wax moom te mënu faa àgg, manshau hadihi tariqati al fardiya wa bayna aynay kullihim yaa saahi muhammadun huwa Rasulullah. Kii ñëw di jàpp tariqa, dañuy bind ci jëbi muhammadun Rasulullah. Kaza ala al qalbi Ibnu Abdullahi, bind ca xol ba Ibnu Abdullah. Solal la mbaxana leer, bind ci innal xaqiqa al muhammadiya mooy sosuwaayu bii tariqa. Moo tax ma naan nag kii jël moom xëy na mi ngi jël, mi ngi soog a départ, waaye kiy joxe, attention de, est-ce que moom la? Mag ñi bu njëkk daan nañ dugg xalwatu di xool ba xam est-ce que imam Modou Sarr àgg na ci martaba am ijaaza wala déet. Tariqa du caaxaan de. Cheikh Tidiane yi nee na sama tariqa ku ko joxe te amoo ci ndigal, bala ngaa dee di nga alku. Waaw, damay laaj, yow mi koy joxe te mu wóor na amoo ndigal, looy joxe? Lan ngay joxe? Lan loo koy jox laa bëgg a xam. Te Seydina Cheikh utruk anka jamia turuq, bàyyil tariqa yëpp soog a jàpp bii. Ba ca desit baada ardi shuruti, imam Modou Sarr balaa muy may kenn tariqa ne ko gaaral charte yëpp, way laa bu mu ko jox dara. Tariqa du caaxaan, lu sérieux la. Waaye yow benn amuloo ijaaza bëgg koo joxe, xamoo charte yi bëgg koo joxe, yow mi ko joxe aussi doxe woo ca yow. Mbokk yi, nañ xool yëf yi. Maa ngi koy waxtaanee ko fële ci tuur ba, ma ne waaw, léegi bu fekkee gëm nañ Cheikh Tidiane li mu wax Man day gëm naa ko, alhamdulilah. Mu ni fuñ taale mbalaanu wasifa am juróom-ñaari per, yonent Yàlla Muhammad dana fa teew, Abubakar ni Siddiq dana fa teew, Seydina Omar dina fa teew, Seydina Ousmane dina fa teew, Seydina Aliyun dana fa teew, Seydi Ahmad Tidiane dana fa teew, te yow mënoo faa teew. Wallahi. Maqaamam waliyu door a jàpp saw yoon. Maqaamam buy door a jàpp saw yoon. Maqaamam buy door a jàpp saw yoon. Maqaamam waliyu la yor te lii du caaxaan. Maqaamam waliyu la yor te lii du caaxaan.
Dëkkeel sa lawra di julli di
wasifa ci teel.
Gannaaw ba nag nga laal liggéey di def teel. Sarti dafa yombul rijaalu samdaan. Sarti dafa yombul rijaalu samdaan. Waa ji fas di ko sàkkoo ba texe ci gàmbeel. Seyxu Tijaan
Sariif la xutbu rabbaan. Tabarakallahu, maa ngi guddal sax, waaye loolu dañuy ñaaxante ñun suñ biir, dañuy ñaaxante ñun suñ biir. Dama bëgg ñun ñi di ay ndaw, ku ci bëgg tariqa, bu la ci benn parparloo dugal, demal xool ku am ndigal mu jox la tariqa. Bu fekkee bëgg ngaa dem laa wax de, waaye bu fekkee nag ay folklore yii wala yu kenn xamul, bu la neexee ku la neex jox la. Bu fekkee bëgg ngaa dem, xoolal ku am ndigal. Man iddaa al yawma iznan fi tariqatina falyaltazim maltazamna sidqahu yabini. Bu ci am benn concession, amul ay maslaak nangam sangam. Tariqa ku am ndigal moo ko joxe, ku amul ndigal amul droit joxe ko. Ku la koy joxit na la gaaral charte yëpp, bu fekkee mën nga nga def, bu fekkee mënoo nga bàyyi, amatul problème. Waaye jox la tariqa xamoo charte yi, subaa ngoon nga naan imam Modou Sarr luy charte yi, déedéet. Kala ko jox na la wax charte yi. Salaatu ala nabi ma daaneel la waaqihul anwaar imaam Asqalaani. Benn waay nen dafa génn jóge Samarqand dem aji Màkka. Bi mu demee nag, bu taxawee Arafat, bu taxawee Musdalifa, bu taxawee Muna, fu mu mën a taxaw rek da julli ci yonent bi. Deful talbiya, deful labbayka allahumma, deful dara, julli ci yonent bi rek. Am ku ni ko waaye yow da nga juum, inna li kulli makaanin maqaal, barab bu nekk ak lañ fay wax, fii li fi yell du loolu, dafa lii ak lii ak lii. Mun ko kaay ma nettali nag mbir mi xew. Dama jóge Xuraasaan di aj Màkka ànd ak sama baay. Bi ñëwee ba Kuufa ca Iraq, sama baay daanu feebar, far jaar fa bakkanam des fa mu dog. Nee na bi sama baay deeyee, ma jël sama loxo muur ci bët yi, bët yi muur, ma jël morso muur ci kanam gi, toog tuuti nag xaw a triste. Nee na ma jékki-jékki ma muri kanam gi rek gis bopp mbaam. Nee na ma jàq, tiit, tiit lool lool, jàq. Ma naan nag, maanaam nit ñi buñ gisee ci sama baay lii, man lu may lay tey bii melokaan. Nee na ma tiit, tiit lool, jékki-jékki rek gëmment dugg ma, ma nelaw. Nee na bi ma nelawee maa ngi gént jëmm ju taxaw ci sama wet, ni moo yow luy sababu njàqare li nga nekk, ni ngay tiis nii, triste nii. Ma ne ko ah, dinaa triste, xanaa gisu sama baay ni mel. Nee na mun ma yow la kan? Man ko fa anal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Déglu lu baax histoire, mun ko man la jëmmi yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nee na ma ni bëreet, mu ni ma maanaam ci gàttal rek, mu ni ko sabaay li mu nekkoon génn na ci. Nee na ma muri kanam gi, mu mel ni jant bu am 13 fan, leer naññ ba xàmmeetuma ko. Nee na ma téye ci yére bi gaaw, téye ci sama yére, boole ñaari yére yi fas ba mu dëgër balaa mu may rëcc. Wallahi man anta ya rajul, fa kaana qudumuka huna mubarakan. Ay waa jële yow a kan gaa yow ma. Mun ko fa anal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mun ko sa bàyyi nag, fa inna abaka akilu riba, da daan lekk riba. Wa kullu man yakulu riba yuxawilu llaha suratahu surata alximaar, imma fi dunya imma fi l axira. Ni ko képp kuy lekk riba bu faatoo, Yàlla dina soppi xar kanam nga def ko xar, def ko kanamu mbaam, benn ci àdduna, benn ci àllaaxira. Na ci Yàlla musal. Lekk riba nga dee rek nekk kanamu mbaam. Mun ko waaye nag sa baay dafa amoon benn aada bu mu daan def.
Kaana min aadatihi an yusalliya alayya kulla laylatin qabla an yadtajia ila firashihi 100 marra. Ni ko sa baay bis bu nekk balaa mu daan tëdd ci lal dina julli ci man Seydina Muhammad 100 yoon. Ni ko nag julli googa moo soppiku jëmu nekk man taxaw ni war koo ramm. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma yeewu nag, bi ma yeewoo ci gént gi, ma muri sama kanamu baay gi mu leer naññi mel ni weeru Badr. Mun ko man loolu moo tax kay su ma ñëwee ci Kaaba gi ñi naan ay labbayka allahumma, man kay du ma def loolu, dama julli ci yonente bi rek. Kon nag fa sallu alayhi tumnaxu minhu rifdahu sawaabi wa iyaakum kay ala Allahi wa inna la narju di'fahu yawma nub'asu. Du dëgg. Ba ca des lan la? Waaw, léegi nag kii def nii di lekk riba ba mujjee mu dee nekk kanamu mbaam, foofu mu nekk leer nañu dugg àjjana. Waaw, ñun nag ñu am salaatu boo xamante ni tabaarakallahu, Cheikh El Hadj Malick nee na ala marratan minha min annaari fidyatun. Boo si jàngee benn am ko ndigal àjjana nga jëm. Ki ko njëkk a liggéey mooy Mouhamadul Bikri. Toog bàyyi lépp dugg xalwa, ñaata at la def xalwa? Ni Yàlla leen dong laa soxla, benn salaatu bu mën a àggale ci Yàlla, benn rek. Ñu ko ah, ginnaaw sonn nga nag, xaar ñu, xaar ñu nag ñu dimbali la. Salaatu baa ngi nii, waaye moomoo ko, dafa am borom. Bu ci paase li mu fanweer nag, moomoo ko de, borom a ngi ñëw. Moom moomu nag Bikri yi moo waxoon ni képp ku jàng benn dugguloo aljana fal yaqbidni amaam Allahi taala. Ma sama ak borom.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. تبارك الله. Waaw, bu ko defee mooy salaatul faatixi bi. Wax naa nag ci téere laa ko gis de. Képp ku bëgg a jariñoo, bàyyil xel ñaar. Benn, laysa bi kalaamil bashar, du waxu nit de. Ba ca des, min xadratil xaybi la bàyyi ko, du affaire caaxaan de. Waaw, yii mooy ñaari charte yi. Waaye dafa ne ay Seydina Cheikh lijjanti wu ko de, dañ ko ko jox noonu rek. Waaw, keroog bi ñu koy indi, boo gisee ni noonu ñëwee ci comme genre carton goo xamante ni mel ni luy carton leer. Mbind ma boo ko defee nii muy salaatul faatihi, nga dëpp ko muy salaatul faatihi, gauche droite kaw suuf lépp du soppeeku. Waaw, léegi lii ku ko am nag, léegi nag wa tamma maanihi bi hayla la. Léegi nag leer gi ñëw na fees dell sa dënn ci wàllu yenent bi, nga soog a mën agsi nag war a mën a bàkk Yàlla. Te Yàlla, attention, kenn mënta wax ci àdduna baat bu gën a fort laa ilaha illa Allah. Yonent bi nee na afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli kalimatu laa ilaha illa Allah. Ba Yàlla bindee àdduna ba nëgëni ak ñi mu yónni ñëpp ak man mii ak sama ginnaaw la fiy des ba àddunay tukki, li ci gën nit wax ko mooy laa ilaha illa Allah. Nga bëgg koo dëkk 100 yoon, def xadaratu jumaa, sëñ bi ñaata junni. Te li ñu xamul mooy secret Allah Allah bi ci am. Gars yi comprendre wul naan Allah Allah du waxi dara. Non, comprendre ñu. Xam nga lu ci secret bi? Si da ngay xam nga dafa am zikr, dañuy wax ne azikru nawaani, zikrul qalb wa zikrul lisaan. Dafa am ñetti mbir yu ci nekk nag: azikru wa zakir wal mazkur. Zikru mooy jëmmi li ngay def, azakir mooy yow mi zikkar, al mazkur mooy li ngay tudd. Boo commencé ci zikkar nag, dañuy wax ni ngay yaani an tabda bi zikri lisaan. Booy commencé di werd wala wasifa, yombul nag. Sa làmmiñ moo koy tàmbali, waaye sa xol moo koy jeexal. Da nga dem ba mujj nga bàyyi sa xol muy wax, ngay déglu sa làmmiñ yow. Wax na dégg nga li ma wax wala déet? Da ngay commencé di zikkar, làmmiñ bi di zikkar, nopp bi déglu ak xol bi duy. Nga dem ba ca mujj nga bàyyi xol bi di zikkar, waxin la, bàyyi xol bi muy zikkar, làmmiñ bi di ko déglu. Waxin la mooy ni yow di nga dem ci wàllu zikkar ba boo toogee ni pat sax yaa ngi zikkar. Waaw, nga bàyyi sa xol muy dox. Te loolu ndeysaan dafa metti. Maa ngi bëgg a dugg fee, mais du ko jar. Dafa metti. Moo dal Mansour Xallaaj. Nit ñi di caaxaan rek ba jël bakkanam rek. Fekk waxinam waa kawe. Te fekk la mu waxoon sax nag, Sénégal am na keneen ko wax dara fekk ko ci.
Tallahi ma talaat shamsun wala garubat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi. Giñ naa ci Yàlla ne jant musul so wala mu fenk, nokk gu ma nokk rek sama bëgg Yàlla yokku na. Bu yàggee day metti. Dem ba naan wala hamamtu bi shurbil maai min atashin illa raaytu xayal minka fil kaasi. Nee nag damay téye kaas ndox bëgg ko naan, ma yëg Yàlla ci biir ndox mi, ba nu ma ko naan sax dina nekk sama problème. Mun ko Yàlla walaw qaddartu ala al ityaani jitukumu saayan ala al wajhi aw mashyan ala al rasi. Aka neexoon mën a bëri xam foo nekk, man laa fekk si. Su may ñëw du ma dox, sama kanam gi gën a fort ci man laa dëpp ci suuf, waaye laa ma jël sama bopp samp ko doxee tànk yi féete kaw, ndax ormal la rek. Waaye bëgg Yàlla dafa mujj lekk xol bi. Daan na dem ba naan man ku may woo, Yàlla wala sama bopp laay woo? Fanaaw gu métti la, te fanaaw nag boo amul kilifa rek musiba am, doo neex a maîtriser. Te fi ne nag moo tax gis nga zikr dafa am solo de. Gis nga sëriñ bi la jox tariqa, da ngay wéy ci ay ndigalam ci wàllu asgaar yi, moo ci tane de. Dégg naa sama turandoo, dégg naa laa wax nag, dafa am ku jóge fii Canaba dem ba Ndakaaru, yor benn dog bu mu war a zikkar, yàkkamti réerul sax. Dégg naa bi mu jógee fii Canaba dem tàggul Sëñ Mamadou sama turandoo. Néeg ba mu nekkoon taal cuuraayam yëpp, fas yéene commencé zikkar, sama turandoo feeñu ko téye kurus gi. Kilifa loolu lay jariñ. Bu fekkee mën ko kay, est-ce que dina ko jarati? Moo tax awraad yi ñuy def na fekk mu am ndigal, parce que werd boo gis rawat naag turu Yàlla am na leer gu mu àndal. Fi mu ne nii boo gisee maanaam nitu Yàlla di mën a wedd nitu Yàlla wala ñuy jàppante te du am benn danger, maanaam kii Imam Modou Sarr mii, bu fekkente ni moom lu mel ni maaniu turu Yàlla la biy firi xañe moo def ci moom tajal lii, exemple laay joxe, loo ko laaj mën na laa gànt, du ko teree nekk nitu Yàlla. Kii moom baasitu tajal lii ci moom, wërsëg wi yaatu lool, oto yi di gaare, muy sañse, étage yi bari, te fekk ak gu fii xol bi lépp Yàlla la. Kii mën a boole ñaar ak ñett, kii mën a boole ñeent ak juróom, topp ci di wax rek naan diw moom daal baax na waaye dafa du joxe dara. Comprendre, bàyyi la yooyu, jërul lijjanti. Waaw, kon ah Mansour Xalaaj nag fanaa jàpp ko fanaa gu méttee méttee métti, mu dem banaan nu ko waxeete woon sax: labbayka yaa aaliman sirri wa najwaaya, labbayka labbayka yaa qasdi wa maanaaya, ad'uuka bal anta tad'uuni ilayka, wa hal naajaytu iyaaka am naajaytu iyaaya. Nee na Yàlla, Yàlla maa ngi lay woo. Déedéet, woo ma la sax, yow mi yaa may woo Yàlla, yow yaa ma soxla. Ah waaw, mu ni man ku may déyaale, xam nga déyaale mooy nga tudd wéetal sa borom. Man damay déyaale ak Yàlla wala damay déyaale sama bopp? Dem ba naan wa kayfa ashku ila mawlaaya mawlaaya. Waaw, man Yàlla nu muy jàmbate boppam ci boppam? Lii sori na. Dañ koo tëj kaso 10 at, mu koy muñ ndax Yàlla. 10 at laa wax de, prison. Ñu ne xanaa buñ ko génnee dina xaw a tane. Ñu génne ko, war ko yóbbu ca pénc ma pour war koo rendi ji. Mu wax lu gën a garaaw la mu waxaatoon. Waaw, ana al xaq, man maa Yàlla. Gaa yi dagg loxo ndijoor bi, deret ji sànni, mu naan xubbi li mawlaaya adnaani wa asqamani. Bëgg Yàlla moo ma sonal, lépp moo ma ko yóbbu, waaye duma ko bañ. Nafsul muhibbi ala al alami sabiratun, bakkan bu bëggee Yàlla du yëg métit. Te laalla musqimaha yawman yudaawiha, yéen a ngi dagg ma yëg cofeel ci Yàlla. Man am na ñu wax ni sax bi deret ji sànnee ba bakkan bi rot, dafa bind laa ilaha illa allah. Am na ñu ko wax. La ca gën a garaawati sax mooy bi ñu xëyee ba koo rend ji, dafa jékki-jékki rek def taj, def tasarrufaat, soppi jëmm yi, mu nekk jëmm yu bari, ay téeméeri jëmm. Mbedd moo taxaw rek seen xalaaj bu taxaw, te bu xamoo ban xalaaj moo ci baax ak bu ci baaxul. Ndijaayam imaamu Junayd, nitu Yàlla, dem ba ci moom ni ko xam nga ma xam, nekkal shahid. Mu bàyyi yeneen yi dem, mu joxe boppam, gaa yi rey ko. Wax la bëgg Yàlla ni mu méttee, lu ci bar sax mën naa jaar ci kalimatu laa ilaha illallah bii. Ah, loolu yonent bi wax ni liñ mës a wax ci àdduna la ca gën mooy baat bi. Seydina Cheikh nag, lii ma lay wax nii mbokk yi, mooy werd wi. Lii lu ci garaaw.
Lii Yàlla baal ma, mun la baal naa la. Yàlla ko gën a bëgg, mun la yonent bi, nga ko julli naa ci moom. Yàlla bi ci des mooy laa ilaha illallah, jeex na. Lii de mooy tarixa bi. Ah waaw, léegi nag li waajal laaj ma daaneel sax. Léegi nag aw kufrun billahi an qaala abdun muxlisan laa ilaha illa allah. Est-ce que nekk yéefar mooy laa ilaha illa allah, mooy wax laa ilaha illa allah? Aw an istaghfara al ilaha yurajja minhu gufranan ma janathu yada, wala boog nga tooñ Yàlla ñu ko baal ma mooy nekk yéefar. Shaa'ir ba nee na, ad-Daymaani nee na, in yakun zaaka ya ayyuha nnaasu kufran, bu fekkee lii mooy ak kéefar, kon nag falzamul kufra, na ñëpp nekk yéefar. Tuxmadu uqbaa, buñ dee dem aljana, mu jeex tàkk. Yàlla ñu Yàlla boole doole defal sutura mu jeex.
غناكم غنى للكل والكل أنتم.
Ndeysaan.
غناكم غنى للكل والكل أنتم، ووالله ما في الكون إلا غناكم. عطاكم على قدر العواني، ولو أتى جميع
الوجود لاكتفى من عطاكم.
Ku bëgg Seexuna Tijaani عطاكم.
Tabarakallah. Ziyaar nañ Maguette, Mouhamed Madi, ziyaar nañ Moussa.
جميع الوجود لاكتفى من عطاكم. شيخنا التجاني كفاكم رسول الله إرثا، وكم وكم
ولي تمنى
ما بي قد كساكم.
Mbindeef yi ngir mu leer, mu gàtt jëm ca moom, nga séq ñetti jéego ya julli ay meloom. Seexuna Tijaani, te Yàlla def jiit la te muy kay tegtale, ka i wane yoon wa, ka i wane beey ba, def ci beey ba wax ne la may wane yoon ni yoon wa. Seexuna Tijaani nee na mooy fa ñëpp jëm, mooy naan ga te mooy kaas bay nandalee tam. Sëriñ Seexuna Tijaani ku gën a ku gën a bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tijaani. Sëriñ Aba Sall nee na, Sëriñ Aba nee na, xare bu tasala bu ismoo rawale sa bopp ndeem sax danga
إن للتجاني قدرا مفخما. Man nag mënumaa woy. ومرتبة فاقت جميع المراتب، وأودع فيه الله عامر سره، وصرفه غوثا لأهل المطالب، وألبسه تاج المهابة والهنا، وصيره غوثا لأهل المطالب. فكم كربة تجلى بطيب ذكره، وكم حاجة تقضى إلى كل طالب. توجه لنحو الغرب إن رمت راحة، وخاطبه فهو سامع للمخاطب. ألا يا سرور النفس يا غاية المنى، ويا ملجئي عند اشتداد النوائب. أغثني أغثني يا مولاي فإنني على بابك الأعلى أنخت ركائبي. ومن علينا بالوصال وأكفنا، وطهر بنينا من جميع المعايب. سلام على فاس ففيها أحبتي، وفيها منى قلبي وأقصى مآربي. سلام على فاس ففيها أحبتي، وفيها منى قلبي وأقصى مآربي. وأهدي سلاما يملأ الأرض والسماء إلى حضرة التجاني بحر المواهب. صلاة على سر الوجود محمد ما أبرق للتجاني نور المناقب. Soxna Tijaani.
Tabarakallahu, mbokk yi, Serigne Cheikh boo gisee muy way, li mu bëgg mooy firi way yooyu, te dafa guddi. Yàlla xam ne ko Seydina Cheikh duñ ko doyal, wallahi alquranul azim moo dàq lem moom. Te Yàlla xam ne li ñuy wax nii, wallahi wal quranul azim, boo jëloon as kopp dem ba ca géej ga as ca, billahi allazi laa ilaha illa hu, liñ bàyyi moo ko ëpp. Du mbiri caaxaan de. Maa ngi wax ni kuy jàpp tariixa na nga xool ci ko am ndigal. Damaa xam du yëf caaxaan rek. Waaw, loolu de moom ndigal la moom. Xinaakum xinan lil kulli. Ah, ku ne ak ka nga bëgg. Waaw, te ñun Cheikh Tidiane, billahi allazi laa ilaha illa huwa, Seydina Cheikh bu yeboo lu mu neex def ñu te moom lañ jëm de, moom dong lañ bëgg. Wallahi bu yeboo mu yori karawaas, bu yeboo mu ñuy xëpp ndox mu tàng, billahi te moom lañ jëm, moom dong lañ sopp. Xinaakum xinan lil kulli wal kullu antumu, wa wallahi wa wallahi ma fi l kawni illa xinaakum. Ay mos ci Yàlla, billahi allazi la ilaha illa huwa, ngay waliyu, ngay aarif billahi, Cheikh Tidiane moo lay tëbb, moo xam nga nangu, moo xam nga bañ. Mun ko nag ataakum sama yi nga amee ci misaal, mun ko am, mun ko ala qadril awaani. Xam nga awaani mooy lan? Boo nee aaniyatun mooy ndab, awaani mooy ndab. Gisoo Jawaahirul Maani, li kulli mutaarridin, ñeel képp kuy taataan, minal buxuuri ca anbiyaa ya, wal awaani ak ca awliyaa ya. Mais bu dee buxuur mooy géej gi, awaani mooy ndab yi koy def. Waaye firi mu dëgg-dëgg mooy yow la ngay taataan al buxuur bàyyi ko ci anbiyaa yi wal awaani ak ci wàllu yi. Ah, ataakum ala qadri al awaani. Mun ko walaw ataa, bu ñëpp ñëwoon nag, jamiul wujudi, lépp lu Yàlla bi ñëw taxaw ci sa kanam yow Cheikh Tidiane yi, ku nekk téye ndab di nga defal ñëpp te li nga am du jeex. Ah, ataakum ala qadri al awaani walaw ataa jamiul wujudi laktafa min ataakum. Ba ca garaaw na mun solal na la Rasulullah, yonent Yàlla Muhammad, lan mun ko irsal ndonoom li mu amoon lépp jox na la ko tey. Mun ko wakkam ñaata, wakkam ñaata, wakkam ñaata wala yun góor Yàlla yëpp yi fi jaaroon te mën naa doon mébét doon ngéejoo maa bihi qad kasaakum li nga am tey. Waaye nag yaballaahu illa an yakuna Cheikh na Tidiane. Yàlla ni mukk bañ naa man Yàlla kenn laay xar mooy Cheikh Tidiane. Lu waay am ci Yàlla mu neex mu naqar ci moom la jaar. Kooku du caaxaan. Li ñuy wax te Seydina Cheikh tariqam li mu gën a bañ mooy affaire karaama. Bu doon karaama àdduna tukki. Xam nga bu ne Alioune Harazim kaay dem Màkka, jox ko ay tur Yàlla, ni ko tur Yàlla yi fenn danga koy zikkare mooy ca rawdu yonent bi. Harazim àgg Badar, yaramam tàng, mu jàng tur Yàlla yi, leer gi moo ko gand, gaa yi suul ko te fekk deewul. Cheikh Tidiane toog ca Faas naan cey sama gaa yi, Harazim ñu ngi ko suul waaye deewul. Toog ca Faas ñu nekk Màkka. Waaw, yi muy def yi moo si gën a ndaw, waaye loolu nag taxu ñu fay toog, ndax boo fi nekkee di wax ci karama yi ñu def sax ñun Seydina Cheikh tuuti nañ ci wax ci moom di ñun ñii li imaam wax mooma dal man mii xanaa bëri wax rek, waaye wallahi tuuti nañ ci. Mais gars yi koo xam dëgg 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 dëgg, benn waaye moo ma ne am na benn kilifa, man nag ñaar du ma wax tur, xalifa la woon, kaana xalifatan min xulafaay Cheikh Tidiane bu wér xaqan. Sën Seydina Cheikh def na ci moom xasida bu doy waar di ko tagg moom. Bu ñëwaan Faas ziyaara Seydina Cheikh, bu xëyee mooy bale zawiya ba moom xalifa bi, dem taxaw ca ginnaaw defar wanag yépp ba mu set, lu fay ndox mu tànk ko def ko ci ay butéel ngir barkeeloo Cheikh Tidiane. Ma ne xoolal lii, ah xam nga walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa iza saara waliyan bi'tina. Kenn walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa iza naala wilayatal muna. Ñaari siixa yu bokkul. Mu ne amul kenn kuy bëgg Cheikh Tidiane yi te génn àdduna lu nekk nga wàllu yu. Ma ne waaye ndaw bëgg nit nekk wàllu yu, bëgg nit nekk wàllu yu.
Ah, Tijaan saru gi mooy tëbbu yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yee.
Est-ce que Cheikhu Tijaan?
Seexu Tijaan saru gi mooy tëbbu yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yee.
Est-ce que Cheikhu Tijaan?
Ay waay, Yonent bi tàllal na baaraamu diggam baaram ba di wax ci sa guru
ak kuru wa muluke ma.
Seexu Tijaan, Yonent bi tàllal na
baaraamu diggam baaram
Di wax ci sa koro ak kuru amalu.
Aca def leen ni yaay guy gu rëy gi yaay
defar la ceere ko rangooñu kuy jaar mar yow Seexu Tijaan.
Ak i may yow Seexu Tijaan ko ba dee doo dugg ci sag xabru kuy ragaloo ka xiixa du ku ci ngay ta bàyyi woo ko ba dee doo dugg ci sag xabru kuy ragaloo ka
Tijaani hal min murabbin awa kamala Cheikhuna Tijaan.
Waaw, la Sëriñ Xaadi wax de.
كمثل شيخ سيدي أحمد تجاني لالا كم طالح في سما منيرا.
Lay ndeysaan.
Waaye وليس كالشمس المثالا معناه بهر ليس القول يدرك ما وراءه الحجاب
لو كان يهوى.
في كل قطر من الأقطار زهرة أمت مزايا بل دهرت زوايا.
Tabarakallah, tabarakallah.
حضرات العيب وادي ولدي كثيرا تشهد لما حضرات الحيب إن رب أعلى. شهد لما حضرات الحيب.
Gis nga, maanaam Serigne Cheikh, maanaam lii bu ñu ko toppee fi la ñuy fanaan. Te man Yàlla xam na ko, man defuma problème. Man moom mën naa ne naan Seydina Cheikh, Seydina subhaana, waaye wax dëgg Yàlla toggaay yi xaw naa métti. Waaw, su ko defee nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla boole del defal tawfiq. Maa ngi jéggul li may wax lépp nag, maa ngi koy wax sama ndigalu kilifa Seydi Aboubacar ma la toog. Waaw, moom tabaarakallaahu weesu na loolu, Yàlla xam na ko. Yónnee nañ te participation ci kii bi, wax naa ko Serigne Cheikh, dama ko bàyyi ca këf ka. Yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, tabaarakallah, gën koo dolli sutura. Imam Modou Sarr, maa ngi lay sant di la gërëm ci ni nga yaatale. Man wallahi wal qur'aanil azim, dama bëgg fu ma toog may déglu ngay waxtaan, dafa yokk sama liimaan, te loolu ku ne bëgg na ko nag. Tabaarakallahu, am na koo xam ne nag moom mënut a sant boppam, te mooy Serigne Cheikh Tidiane Ndaw. Moom tabaarakallahu, moom bu ñu xamoon lim ñu yenul ñun ñii chet ak Baye Sall Mbengue mi toogoon fi léegi, bari nañ, tabaarakallahu, bari nañ. Maanaam kuréel bii, ku nekk sa morom moo la gënal ki ci des. Njaga Sekk dafa ni ma, astafurlaa, Njaga dafa ni ma Talla Sall xuma kan moo ko gën. Ma ne Imam Modou Sarr, Njaga nee na Talla xamul kan moo ko gën. Imaam ni ma ah, man tam xawma ko. Xoolal ma bii seede. Xam nga lii donc vraiment jar na sos kuréel bi, ku nekk sa morom gënal la sa morom. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Li ma fàtte rek ma daaneel, ngeen baal ma. Salaatul fatih yi, xam naa ni man li ma takk ci yi ma jot 1 093 400, ndegam ëpp ko sax, ndax ñi ma waxoon ni damaa xaw guddee fa ma demoon, maanaam daal million ak 50,000. Déedéet, sànq bi ma toogee ci kër gi nii, bi ma ñëwee bay werd, xam naa jombul nag am na ñu ma jot seen message ginnaaw bi. Soxna ko ñu jot naa message am, waaw, jot naa ay tabarakallahu. Waaw, boobu gis naa ki def naa ki def 20 000 ak Serigne Mon Ndiaye Diop, ay xaritam def 12 000. Man am na ñu ma yónnee lu gàtt gàtt gàtt, xuma 80, jigéen 100 000 daal. Waaye lépp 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 mu ngi ci loxo Cheikh na Tidiane yi. Moom jëlal lépp la, hadiya la. Alquran yeeg, salaatul fatihi yeeg, sunu jëmm yeeg, sunu ruux yeeg, lépp yaa moom, jëlal lu la neex defal. Ñun daal amuñu ko dul yow. Foo ñu kii rek baax na moom daal. Waaw, xoolal xoolal foo ñu yóbbu rek, mais en tout cas boo ñu joxee baax na. Waaw, tabaarakallaahu, Yàlla defal tawfiq. Tabaarakallaahu, ñu ngi jégalu baax a baax a baax kàddu yi. Su ko defee Serigne Cheikh, mbir maa ngi ci sa loxo.
Waaw, sëñ Moussa, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, dañuy sant Yàlla ci dimbali gi ñu dimbali ba li ñu waxoon ni bu docteur jëlee li ngeen bëgg a dégg di ngeen ko dégg baalu ko ëpp. Waaw, jàpp naa ne loolu Yàlla def na ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, dañoo waxoon ne yaakaaroon nag ne day dugg ci kadmiya ak xadmiya, donte ne dugg na ci, waaye daa ñëw nag dugg ci loo xamante nii nag moo ñu ëppal solo ñun ñépp, mooy li ñu yor. Li ñu yor lan la? Mu indil ko ay lay yu leer naññi, maanaam istixfaar fi mu yóbbu jaam bi mu indi ko, salaatu ala nabi fi mu yóbbu jaam bi mu indi ko, laa ilaaha illallaah fi mu yóbbu jaam bi mu indi ko. Kon luñ fi bëggoon a dégg, dégg nañ ko ba dégg lu ko raw. Wax na jaam bi nga xamante ni aw yiw bari liwu ko woon ba ne ci sukuraat, ka ko xas nam ko xasee ak nam delloo boroomam moom ba mujjee am ngërëmal Yàlla. Foofu mu indi ci laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yàlla mu ni bu leen naagu ci sama yërmande, ndax man Yàlla mbooleem bàkkaar bu nit def maa koy jéggale. Daal di nag innahu huwa alghafuru rahim, moom mooy jëmmi njéggal waaye mooy jëmmi yërmande. Teg ca nag nee na wa anibu ila rabbikum, wommatu leen nag wuti seen borom. Wa aslimu lahu min qabl an yatiyakum al azabu summa la tunsarun. Wommatu leen wuti seen borom, jébbal ko seen lépp balaa muy dikk ak mbugalam, te fekk du ngeen am kenn ku leen mën a dimbali. Aaya boobu la ca Yàlla teg. Walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah. Yàlla mu ni ku ci def ñaawteef ci yéen, def aw tojaange muy leer ko ne ko def na lu ko boromam di tere, na fàttaliku boromam, jéggalu boromam. Bu ko defee, su ko defee rek ma jéggal ko. Daan ni wa man yaxfiru zunuba illa allah, kan moo leen mën a jéggal seeni bàkkaar ku dul man Yàlla? Waaye nag walam yusirru ala ma faalu, te fekk nag bu ma leen jéggale nag bu leen ca delluwaat de. Waaw, kon li docteur doon wax mooy istixfaar, noonu la ñuy fóotee ñun. Buñ paree dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ñuy tuubee. Buñ paree dugg ci xadara bi nag, mooy di bàkk borom bi rek ba jaxasoog moom. Nettali na alaaj la, yow mi yor caméra bi, dama la ñaan nga fay ko wala nga puus ko.
Di siyaare oustaz sëñ Alpha ak suñ sëriñ bi, macha Allah, sëñ Momadou Sarr, sëriñ Seex Ndaw, ñu ngi lay siyaar. Sëñ Mansoor mu Rasulullaay, ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaare xadra Baye Bokar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Baye buubu, di ko jox nuyoo koñ bi, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay yu rafet yi. Yàlla na Yàlla fay leen. Am na solo. Modou Sarr, boo gisee mu faylu caméra bi, dafa am loo xamante ne soo ko waxee ci biir nit, nit dina ko weddi, donte ci xolom la day gaañu, te su gaañee yow yaa ko gaañ. Mi ngi mel ni ku yor arme di daw ci biir nit. Moo tax nit danga koy waxal lu mu toll. Mbaax nag, li tax mu baax, soo xasee am 18 ans da ngay daal di mesure. Yàlla dalay soxla, seytaane dalay soxla. Te boo xuusee ci mbaax di góor-góorlu, mbaax jaral la lu ne. Soo demee bu mënatoo koo def, mbaax lay wër. Waaw, soo demee ba mënatoo dem jàkka ja, mënatoo jàng alxuraan ndax ba di neexatul, mënatoo wax lu baax ndax làmmiñ wi leeratul, mënatoo joxe ndax poos bi jeex na. Léegi mbaaxee ñëw di la wër, ni nga tëdd noonu ni teg sa xel di, bu xel mi demee ci bët yi nga daan, li nga daan xool ci lu baax, dañ lay bindal yiw. Bu dee lu daan diglu ci lu baax, bu ci xel mi demee, ñu bindal la yiw. Kon mbaaxa lay wër léegi, yow mooy ñëw di la feeñu. Boo daan xalaat lu baax lu doon dox te mënatoo ko, ñu bindal la yiw. Bu sa xel demee ci na nga daan joxe te mënatoo ko, ñu bindal la yiw.
Moo tax nuur ci mbaax jeex mu baax. Soo demee ba matul, mbaax lay wër. Nuur ci bon, li tax mu bon, bon boo demee ba bon dëgg, bon lay daw, dalay sori, ndax lam bëggoon am na ko, mënatoo dara. Léegi bu sa xel nekk ci naan sàngara te mënoo dem jëndi ko, ñu bind la bàkkaar. Sa xel dem ci tux, amoo loo ko jënd, ñu bind la bàkkaar, parce que xol bi dafa yàqu ba pare. Boo daan diglu lu bon te mënatoo ko diglu, nga ay sa xel ne ca, ñu bind la lu bon. Léegi kooku xolam doxatul, daa taxaw. Waaw, xol bi doxatul, xol day xumaag comme ni weñ di xumaage. Waaw, bu xol bi doxul rek, lu bon rek ngay xalaat. Gis nga doomu aadama buy liggéey ba xolam set, su déggee lu bon ci nopp bi, xam nga nopp amul ku wér, léeg-léeg nga dégg ku àddu lu bon, nga ni mu tàbbi ci xol bi, parce que xol bi dafa fees dell ak leer. Bi mu duggee ci nopp bi, wadd ci xol bi rek, nga ni astaxfirullah. Gis nga xol bi da koy buusu, làmmiñ ñu génne ko. Mi ngi mel ni yow mu sol sa yére bu set wicc, génn, ñu taqal ko huile. Naqar wi ngay am soo génnee dégg lu bon sa nopp, noonu naqar woo ngay am, donte mënoo ci dara. Moo tax ma ngi daaw ñu tukki, parce que boo yéegee taxawee ci télé bi rek, yaa ngi commencé dégg lu bon. Nga dugg ci kaar bi di ko dégg, nga dugg banlieue ba nag Dakar léegi di ko gis, nga gis ku naan di tërëf, di gis di tux di tërëf, ah, di gis di mënoo ci dara, mënoo ci dara. Xol bu jeex rek da ngay mujj wàññi ko sax, nga ni moom man li may wut ndax jar na ko, parce que da ngaa jóge ci leeru pare dugg ci lëndëm. Moo tax gis nga góorgóorlu leen xale yi, mbaax moo am solo. Gis nga lii ngeen def nii fi ndoo, am na ñoo xamante ni boo leen fekkoon ca la ñu ne, da nga naa waa xale yu ndaw yi ñooy def lii. Waaw, parce que dañ ko gis ci seeni mag, ñu defe ne lu baax la, ndax ñi leen jiitee sàggan, ñu defe ne lii moo fi nekk, ñu necc. Bu siècle boobu demee, siècle bii nekk fi, jàngal ko ñuy ñëw, ñooñu jàngal ko ñuy ñëw, ñooñu jàngal ko, mu dem ba dëkk ba yàqu. Moo waral mbugal yi di jekki-jekki di wàcc, parce que ña fa ña dem defuñu lu baax, ñi ci topp defuñu lu baax, ñi fi ne defuñu lu baax. Ñun nag suñ mag ñi mënuñu leen a fay, parce que dañoo fàkkal lépp ba pare. Yàlla dimbal nag ñu ñëw gëm leen, di leen pratiquer. Yàlla na Yàlla fay ñu te fay leen. Ñu ngi kontaan bu baax, vraiment lii dafa rafet te dafa am solo. Yàlla na Yàlla guddal si woon. Baye Alpha, kontaan nañu ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, man bu ma gisee rek damay kontaan, ndax góor gaay tax. Waaw, dañ naan nit kenn du ko bañ, ndax soo ko bañee rek jëmm yu baree ñëw taxaw. Tey boo bañee Bàmba, ñaata doomi Bàmba ngay gis? Boo bañee Alaaj Taala See, ñaata doomam moo fi nekk? Waaw, boo bañee Baay Taala bañ koo gis, kenn génn fee yor xeesaay bi, kee génn fee yor col gi, kee génn fee yor waxin wi, kee génn fee yor doxin wi, kee génn fee yor col gi, sa xol di gën a bon. Xam nga benn nit nga doon bañ, léegi fukk taxaw, te kenn ku ci nekk am na lu mu jël ca moom. Léegi da ngaa mën a maase la ñëpp bàyyi nañ nangul Yàlla li muy def, moo ñuy noppal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aajo yëpp, macha Allah, soxna Awa Ñas ak soxna yi waa Ahbaabu Seex yëpp, gërëm nañ leen, sant leen. Yal na Yàlla fay leen yow.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.